Combat Balla Gaye 2 contre Bombardier, lan nga ma wax ci combat boobu?
Combat boobu amul lu ma ci analyse, man soose laa. Balla Gaye, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Analyser wu combat bi?
Non, non.
Balla Gaye ngay ñaanal ndam.
Waaw.
Da ngaa far.
Maa far.
Da ngaa féete.
Maa féete.
Te nëbboo ko.
Nëbbu ma ko de.
Mais mënoo ma analyser le combat bi.
Soose laa.
Balla Gaye 2 ngay ñaanal ndam.
Balla Gaye laa ñaanal ndam.
Coo jibul, on avance. Bu ma fa jógee, xanaa bu ma la laajee le combat Siteu Papa Sow boobu, mën nga ma koo analyser?
Mën naa ko analyse.
Loo ma ci mën a wax?
Ndax boobu Siteu champion la, Papa Sow champion la. Te lamb jooju Siteu pour mu ñëw, na déglu mais conseil ma entraîneur bi lañ koy wax quoi. Mu bàyyi foofu xale yi. Mën na fecc trop, mais bu mu ñëw fecc lamb jëm énergie yëpp dem. Su combat bu ñëwee benn benn action rek mu sonn. Waaw, Papa Sow si defee lu jógee Ama Baldé bi dafa war a teey tekki war nga yoon. Waaw.
Kan mooy favori?
Combat boobu noonu, su ma doon joxe favori, man Papa Sow laa jox favori.
Papa Sow ngay jox favori.
Mu laa jox Moo ëpp expérience.
Moom moo ëpp expérience. Moom ngay jox favori contre Siteu.
Contre Siteu.
D'accord. Bu ma fa jógee tey, bu ma la laajoon le combat Reug Reug Gouye Gui.
Reug Reug Gouye Gui, combat bu neex a ngoog, parce que Reug Reug dañ ñëpp dañ ne ko yaa man, yaa man, yaa man. Parce que Gouye Gui maa ngi saan benn interview am, wax na ba xaaju. Nee na Reug Reug bu yaakaaree moom man mi ngi nax boobu, bu yaakaaree moom ëpp doole mi ngi nax boobu. Nee na ni mu defoon Ama Baldé 2012 xaw ma 2010 la koy 2012 da koy téye benn loxo, jël benn loxo bi yëkkati supporter yi.
2012. Gouye Gui day neexal rek.
Ah.
Day neexal rek.
Waaw, xam naa ni moom am na fit, foggum la rek. Waaw, nit ku ne sa foggu ngay demee rek.
Wóor na.
Waaw.
Mais kan mooy favori?
Mooy favori boobu, man su ma doon joxe favori bu combat boobu noonu, 50-50 laa koy def quoi.
Ah, amul favori.
Amul favori.
50-50.
50-50 laa koy def.
Reug Reug 50, Gouye Gui 50.
Parce que Reug Reug champion la quoi.
D'accord. Su ma la laajoon tey le combat Boy Niang numéro 2 ak Tapha Tine, loo ma ciy wax?
Waaw kay, te tey laa lay wax lu ma mësul wax nit.
Waxal.
Bi may nekk booy bu ndaw jógee Ndar, bi ma dalee Pikine, maa ngi dal Pikine Sips.
Sips, waaw.
Sips.
Côté ginnaaw raay bi noonu.
Côté ginnaaw raay.
Waaw.
Maa Gibson mi da ànd ak Eumeu Sène.
Gibson bu tay si nga.
Bokk nañ chantier di liggéey maçon.
C'est ça.
Waaw. Waaw kay, moom xam na moom bu baax. Waaw.
C'est ça.
Boobu maa ngi daan jóge, boobu laay bëgg doon mbër nii quoi. Ma dem fële écurie Boy Niang. Dem fa, boobu mi ngi préparé combat ak Sakka Dior. Ma dem si écurie boobu, ma ni nag ma ñëw gis ko rek, man kii mooy sama mbër. Bi may ñëw Wakaam, maa su ma du ma woowee loolu Boy Niang, Boy Niang, Boy Niang, Boy Niang. Man naw ko nag Boy Niang, yow naw ko naw bu baax a baax baax, mais amuñu relation toog nii quoi. Mais Ama Baldé daa amoon relation.
C'est ça. Mais loo may wax ci combat bi?
Si combat boobu noonu. Waaw, combat boobu noonu combat bu neex la.
Bu war a neex.
Combat technicien la.
Ok.
Parce que Boy Niang bu arrière da nga yaakaar dafa ragal, mais ragalul de.
Ragal loolu Boy Niang ak ragal.
Boy Niang ragalul de.
Boy Niang Boobu bee fees.
Ragalul de.
Buy reculer, xoolal.
Man Leewtoo bi si Boy Niang mi si fan.
Mo day reculer di la attiré, gis benn ak booy benn faay bu daw lay gis, daw exploité ko, teg la ci suuf, dem yoonam.
Ak mën a bëre. Ndaanaan kuli fadiri na.
Man ngay wax bëre bëre Boy Niang. Loolu wax ju yàqu la.
Ndaanaan kuli fadiri.
Boy Niang, mais nag Tapha Tine kenn du Tapha Tine.
Tapha Tine le géant de Baol bi moom.
Kenn du Tapha Tine, mën a bëre, mën a xeex.
Tapha Tine c'est que leen moo koy yàq si làmbam quoi. Man Tapha Tine yaramam boobu mu am noonu, su ma ko amoon du ma la wax du ma daanu de.
Mais daan la dina jafe.
Balaa nga may daaneel day fekk bay woy muus de.
Kan mooy favori?
Combat boobu noonu, ah, combat bu amul favori.
Amul favori, Boy Niang ak Tapha Tine.
Amul favori de.
Joxe woo kenn favori.
Joxuma kenn favori.
50-50 la.
50-50, parce que bu attaqué dina am lu ko métti, bu attaqué rek bo dina am lu ko métti. Na taxaw ñu jëflante ñoom ñaar ñu daje.
D'accord. Benn instant bu ñu fa jógee, ma dellusiwaat ci le combat bi war a dox ci diggante Eumeu Sène ak kii di Lac de Guiers numéro 2 le 4 avril boobu, loo ma ci mën a wax?
Waaw, combat boobu ku daan baax na.
Ku daan baax na.
Waaw.
Mais noo koy maanaam noo koy analyser?
Lu ma koy analyser.
Waaw.
Parce que combat boobu noonu, Eumeu Sène seen premier combat dañu nul. Deuxième combat bi Eumeu Sène jaay xelu mag.
Ma daan Nax ko daan ko.
Nax ko daan ko ni nga dëggalal sa bopp. Gis nga nit boo mënul dëggal sa bopp, day dëggal boppam sax, mais nit moom ni mu dalee bëree bu ko Eumeu Sène juumloo naa nga defal ñëw nii, moom da ngay ñëw, boo ñëwee mu arrière, loolu la mën na def loolu.
Loolu la mën na ko def.
Na ko def.
Li mu mën bu mu ko bàyyi.
Li mu mën.
Kon mbaa combat bi dina neex kon.
Bu arrière Eumeu Sène topp ko. Dina taxaw, mais dëggal sa bopp boo xam ne bu Eumeu Sène mébee, mais tey maa yow bu doon bëre, su ma mébee di nga xaw def. Di nga xaw def ses. Mais nga mépp nga taxaw, ma mépp nga taxaw, su ma la fekkee doo doy.
Ak moo leer.
Waaw.
Ak kan mooy favori?
Combat boobu jox amul favori.
50-50.
50-50 la, amul favori.
Lac du favori, Eumeu Sène du favori.
Kenn du favori.
Ku ci nekk am na avantage pour daan sa morom.
Lac de Guiers boo xoolee VIP si kaw moo si gën a baax palmarès. Benn défaite la am.
Benn yoon la ensemble mës a tegu ci suuf. Benn yoon.
Te combat boobu Te combat boobu sax.
Beneen défaite bi.
Combat boobu noonu.
Beneen défaite bi par point la.
Combat boobu, défaite boobu du ma ko si boole, combat boobu sax.
Non, man dama ko ciy boole. C'est que arbitre mooy le maître du terrain.
Ndax xam du ma ko si boole. Ay ñaari góor yu dem ba kii kenn laalu sa morom suuf. Ay yaaw dóor si loos ak ay yaa def ni yaa def loolu niil la, niil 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 la, niil la, niil. Combat yi am na man victoire tey su ma ko amoon si làmb, victoire noo ko amee baax na, man yow su ma ko amoon si làmb, su ma toogee si télé du ma ko si boole.
Doo ko boole sa palmarès.
Déedéet.
Mais daal combat bi kenn du favori.
Kenn du favori.
50-50.
Waaw, di ñaanal Modja tamit si combat am bi mu jëm.
Modja maa ngi ñëw, fa laa jëm. Modja bu Yoff ak kii ak Thiat.
Waaw.
Thiat bu Boy Bambara.
Modja yàlla na ko yàlla may ndam.
Modja bu Yoff.
Yàlla na ko yàlla may ndam, yàlla na ko yàlla may ndam, parce que Modja sama combat ak Dorma. Ndeysaan dama ñëw fii Kante Bodian bi jox ma poids yi diis, su ma ko yëkkati sama rongo ñi day génn nii. Barki Serigne Touba, Modja ni ma di nga daan sa adversaire.
Modja bu Yoff.
Waaw, mu ne ma di nga daan sa adversaire. Man nga ndax lan nga wax loolu? Mu ne ma li nga yëkkati nii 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 sa adversaire gisoo mais attanu ko. Te yaa ngi koy yëkkateeg force. Mu ne ma yow ku la gis nii yow fausse nègre ko quoi.
Ah kay.
Ku la gis nii da yaakaar amoo doole, mais boo simee ko rek, yow boo simee ko sa doole génn, te boo leen jàppantee ñu xam ne Jaguar bi téye na. Man la capaacooli bi.
Nga dem bëree daan.
Waaw, man la capaacooli bi.
Kon daal Modja ak Thiat doo ko analyser.
Du ma ko.
Da ngay ñaan.
Modja laay ñaanal.
Modja ngay ñaanal ndam.
Waaw.
D'accord. Tyson 2 Franc.
Tyson 2 Franc, waaw, combat bu neex a ngoog. Parce que ñaar ñëpp.
Bu war a neex.
Waaw, bu war a neex a ngoog. Ñoom ñaar ñëpp ay kii lañu. Ay mbër, ay bërë Ay bërëkat lañu.
Bërëkat.
Ba pare bu dee wàllum xeex la, Tyson 2 moo si kii quoi.
Mais Franc.
Waaw, mais xeex bi laa wax quoi.
Mais Franc, est-ce que Waaw.
mais mais Franc bu dee doole bi. Gis nga góor buñ talentewul rek mënoo xam ko bu doole.
Ah kay.
Buñ talentewul mënoo xam ko bu doole, parce que tey mën naa la volume nii. Tey buñ talente ma xam ne nga xam ni man sama volume dara amu si. Zo Baldé bi ma koy jël, dama ko gis mu ngande. Gaa yëpp ngande nii. Gaa yi ne ma kii dafa am doole, man leen amul doole. Maa ko doole fuuf. Parce que damay yenu ciment, une tonne ciment dama koy yenu di ko aj escalier di ko wàccee. May dawal seret di yëpp ay tonne fer, fer ko gën a diis. Bi ñu talentee ma xam ne kii amul doole. Dan bi ñu talentee suñu premier talente dama ni kii amul doole.
Ba tax na Tyson 2 ak Franc, kan ngay jox favori?
Amul favori.
Amul favori.
Di amul favori.
50-50.
50-50 laa.
Mama Lamine Garga 2, loo ma ci wax?
Ko loo tax fay ree. Ndeysaan. Barke Serigne Touba, Baye Fall ngoog.
Kan?
Mama Lamine.
Mama Lamine, waaw, waxati ko sa baat ca kaw.
Baye Fall ngoog.
Sa baat ca kaw.
Moom Joxuma dara.
mën naa ko seede. Baye Fall la moom, mën naa ko seede, sa baat ca kaw.
Joxuma dara. Sexaluma suukar, sexaluma dara.
Non, man nag moom dafa am lu ma séq ak moom. Man dañoo jëflante.
Te bëgg naa am relation ak moom sax. Waaw. Boo ko mënee dox nga dox.
Incha Allah, amul problème.
Waaw kay.
Amul benn problème.
Parce que sama premier combat, signature bi pentola maax Bourse. Dama doon signature di waat. Mu mbër boo ñëw signature bul waat.
Kan moom?
Waaw.
Mama Lamine.
Mama Lamine.
Mu ne la rakk boo ñëw te signature bul waat.
Bul waat.
Te boobu moom mi ngi war a bëre.
Mi ngi war a bëree, moo wax Zal, xam Zal Bambey.
Zal Bambey, waaw.
Zal Bambey.
Mais lijjantiwul boppam, mu dellu di la conseiller.
Waaw, di ma conseil bi ñuy jug noonu. Xam naa ne lii dina ko fàtte. Mais man fàtte wu ma ko. Ku ma defal lu baax du ma ko fàtte. Mënoo boo góorgóorloo laa ma di nga si am dara.
Mama Lamine.
Mama Lamine. Ba si bébé Diène. Ñu ngi koy ñaanal fi mu nekk nii.
Waaw, yàlla.
Dama bëgg li may wax nii nga dugal ko.
Non, duñ dagg dara, duñ dagg dara.
Nga dugal ko bébé Diène. Baye Fall ngoog, champion ngoog. Sama combat ak Bourse bi moo koy wàcc. Mënoo mbër ñu moo ma jàppale contact, moo wax Albarka Kayre. Bi ma jàppalee contact ni ba pare. Après bi ñu taxawee ne mënoo mbër boo góorgóorlu si làmb da nga am dara. Moom bébé Diène.
Ndeysaan.
Waaw.
D'accord. Benn instant damay faral di wax naan série du yem ci benn épisode.
Waaw.
Yow c'est la deuxième fois ma ñëw seet si la.
Waaw.
Xam naa du yem ci tey, dama lay topp.
Waaw.
Tey li ma indi woon ci question fii laa koy yemalee, lan ngay tàggatoo?
Waaw.
Di sant borom saal rek muy Kanté Bodian.
Kanté, waaw.
Waaw, di sant sama booy ba àndal Taala, ay ñoom Papa Diop. Di wax mbëri nañ ñëw fii saa yi mi nga ay bagage yu baax.
Salle musculation bi.
Jàppaleen di nuyu mafia arrêt bi. Dafa imposé yi waa Ndar, ñoom jëmin mafia 12 37 yi def dara bi. Maa ngi di bëggee bu baax a baax, di la sant, di la gërëm yow.
Jaajëf, jaajëf.
Li nga xam ni moo nekk sa xol, Yàlla na suñu borom defal quoi.
Amin, amin bay.
Loo bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amin.
Yow moom Baye Fall nga, champion nga.
Jaajëf.
Serigne Touba dina la fay, incha Allah.
Amin, bay.
Di sant sama yaay.
Rafet na.
Di sant sama papa bu baax a baax ak sama mag yooyu.
Parole de imposé. Jaajëf rakk ji. Aha, sama gars yi, gis ngeen de affaire bi nii rek la fay demee saa su ne. Tey ñoo ngi woon fii ci Wakaam, ñëwoon seet si imposé bu Wakaam, nekk pensionnaire de l'écurie Fann Gueule Tapée. Moom laa ñëwoon seet si tey, séq ak moom waxtaan. Di leen wax dis que ne xamee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax, parce que xale bu ndaw la, mais mi ngi jóge ci suuf di dajji jëm sa kaw. Dafa gëm boppam, ñeme entraînement, mën a bëre, mi ngi ci yoonam. Kon xamee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax. Imposé bu Wakaam moo nekkoon sama invité tey. Ma di leen jox dig daje ba beneen yoon rek. Ziar ziaraat, jaa ngeen jëf sama gars yi.